Waaye ñuy wax Moustapha Makhtar, bismillah, asalaamaaleykum. Man dama foogoon ne benn paa lay recevoir, ma gis benn jeune homme, ma ñëw ne ko koy seet, ndekete moom mooy waaja.
Mooy waaja.
Salaamaaleykum Seck.
Waaleykum salaam. Aouzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi ibtada al insana bi nimatihi wa thawarahu fi l arxami kayfa yasha bi xikmatihi wa allamahu ma lam yakun yaalam wa kaana fadlullahi alayhi azima. Summa salaatu wasalaam ala man utiya jawaami al kalim. Kookaay kan? Yaakaari jaam ñi, borom barrière or bu tat ca Madinatu Munawara, jàpparaw gi jafanu texe gi, sama turandoo Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tabaarakallaahu, di nuyu ñëpp, di leen ziyaara. Nuyoo bi gën ci nuyoo yi di baatu asalaamualeykum. Di jël nuyoo bu tedd boobu di ko ñëppal ñëpp. Su ma ko ñëppalee ñëpp ba noppi, na ma ñëpp baal, ma ñennal ko ñennat ci biir ñëpp ñi. Ñoom it su ma leen ko ñennatalee ba noppi, nanu ma baal, ma nanguwaat ko ci ñoom, ñëppalaat ko ñëpp te ñëpp ñëppoo ko. Mu doon zikrul xaas baadal am wa zikrul am baadal xaas.
Barakallahu.
Tabaarakallaahu, di jiital ci nuyoo bi kilifay diine yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi. Tabaarakallaahu, sama bunt ci ñoom, sëriñ Maam Malick Sy Mansour, di ñaan Yàlla yàggal ko fi ci barke yonente bi.
Amiin, na la Yàlla dégg.
ak Mboolem ay mbokkam yépp. Tabaarakallaahu, su ma nee ay mbokkam, tudd naa mboolem kilifay diine yi ci réew mi. Tabaarakallaahu, sëriñ Babacar Sy Mansour ak ñi muy yilif, sëriñ Muntaxa Mbàkke ak ñi muy yilif. Tabaarakallaahu, Cheikh Mahi Niass ak ñi muy yilif.
Macha Allah.
Tabaarakallaahu, ñoom ñëpp buñ dee lim daanaka duñ fi jóge.
Dëgg.
Tabaarakallaahu, di nuyu bu baax a baax, macha allahu, sama taaw bàyyi Adama Maxtaar Sekk Mbooro, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, doolu ko sutura ak xéewal ci barke yonente bi.
Amiin Seck.
Waaye noonu laay nuyoo baax a baax meeru Mboro de Abdoulahi Tall. Su ma ko nuyoo rek, tabaarakallaahu, day yóbbaale képp koo nga xamante ne yaa ngi yeewoo ca suufas Mboro.
Dëgg la.
Xanaa deseeratuma waa Mboro dara.
Déedéet.
Tabaarakalla, comme que nuyu naa meer ba.
Waaw.
Yóbbaale na ñëpp, macha allahu. Cheikh na Tidiane Ndiaye Ngalgu, di ko nuyu bu baax a baax. Waaye di yeesal njaal tamit, tabaarakallaahu, ci sa jiili loo moom nga tudd. Yàlla yàlla yeesal yërmandeem.
Amiin.
Ndax mami ku juddu repp nga. Nit ku nekk at mi nga mujjee dudd mooy sa aaxiru zaman, te ku dee sa àdduna tukki na.
Tamit kay.
Te wërsëg akum reefa ku mu dëgmal say bokk mënuñu ci dara, te sañ-sañ akum dogal kenn du ko yóbbaale bàmmeel.
Yàlla na ko maam yi teeru.
Kon yàlla yàlla yeesal seen yërmande.